Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi Pikine, yaakaar naa jotaay bi ku ko xool, yaakaar naa bu fekkente ne doomu Pikine nga, boo xoolee jotaay bi, yaakaar naa boo dee doomu Pikine nga, sa xol dina sedd.
Gars yi, may leen tuuti ah. Gars yi, may leen ko tuuti ah.
Même bu dee sénégalais nga sax te bëgg lu rafet, sa xol dina sedd. Ndax nag Ama ak Boy Niang, donte ñoom ñaar ay doomu Pikine lañ, di ay champion, di ay mbër waada wane na seen bopp ci làmb. Defe naa maa daan Balla Gaye duy caaxaan, te kii loolu la def barki démb. Maa daan Tapha Tine du ay caaxaan, te kii loolu la def bu yàggul. Loolu nag moo lay wan ne kon ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mu mel ni kon ñoom ñaar lu coow li bëri bëri bëri, daa mel ni ñoom ñaar xamante nañu.
Bu baax.
Boo xoolee tey Ama woote, Boy Niang ànd ak Kandji ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy staffam ñëw wuyu si. Defe naa loolu plaisir la boo xam ne nii bu neex la ci képp koo xam ne bëgg nga lu rafet wala nga bëgg lu baax. Pape Sarr tamit yaakaar naa mën nañ ko wax mention spéciale, ah, parce que Pape Sarr, encore une fois, li may wax ni man la concerné, man Babacar. Pape Sarr dama naan nekkulu fi Pikine, Pape Sarr Sénégal la fi nekkal. Ndax day défendre ay causes yoo xam ne maanaam nekkul sax cause u Pikine. Ndax sunu kilifa diini yi ñuy saaga te mu leen di défendre, loolu ñun Sénégalais yëpp la intéressé. Ndax defe naa kenn bëggul ñu saaga sa kilifa. Yaa ngi dégg? Kon defe naa Pape Sarr, encore une fois, yàlla na sa jàmm yàgg quoi. Maa ngi la koy ñaanal. Ama, defe naa tey wala balaa may dem ci yow sax, Kandji boo mënoon pousse si tuuti ma laaj la ci lii. Parce que tamit yaa ëmb Boy Niang, yaay agent bi, te yaakaar naa ne itam ñaar ñi say rakk lañ, sa ay lépp lañ. Defe naa jotaay bii tey bu amee ku mel ni yow ak keneen ku mel ni yow, ñu ngi ci ginnaaw.
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar sa confrère yi, di nuyu Ama Baldé mi ñu fekk ak waa Pikine yëpp. Loolu nag xam nga yàgg nañ di ko wax, mais des fois Sénégal dafa xaw a naqaree waxee, da ngay wax ñu yaakaar ne da ngay waxee sa nafsu, mais ñaar ñii sànq maa ngi koy wax Ama. Xam nga nit su ngeen demee ba bokk benn lal tëdd ci un mois, bu ngeen xëyee kenn du xam sa yërey moroom, ngeen partagé ko ak yeneen yoo xamante ni mënuñ ko wax ci micro parce que man seede laa ci. Donc des fois nit nag mooy bëgg a jël problème def ko fu problème amut. Sénégal moo baaxoo noonu, mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kii day préparé combat am ak guy gi, ma ñëw fi biñ ne suba la, ñu ne ko maa ngi ci biti, mu génn jox ma mbaxana, fekk Boy Niang dem Italie. Ñu wax mu ne ma barki Serigne Saliou Mbacke damaa bëgg Boy Niang te dégluwuma ci kenn, te lu mu la wax ci Serigne Saliou dëgg la. Kii aussi musuñu toog mu wax ci Ama loo xamante ni buñ toogee ci mbooloo ñemewu ko wax. Kon ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yàlla suñu borom day bind ay nit bi ngay juddu, kenn ku ci nekk mu bind la ak sa wërsëg. Loolu la ñuy wax saxaar li muy gaaw gaaw mënut a jël wërsëgu kàkkataar. Mais ñaar ñii wax naa ko, ma ne objectif bi du kuy njëkk a bëre ak Modou Lo. Xam nga luy objectif bi? Mooy couronne bi na dugg Pikine.
Ci
Waaw, cible bi Modou Lo la.
Modou mooy cible bi.
Modou mooy cible bi, mais du Ama wala Boy Niang kuy njëkk a bëre. Cible bi moom la rek. Moom il faut moom ñu atteindre ko ci kàttanu suñ borom.
Te jàpp ngeen ko daal fi mu nekk.
Non, déggoo li wala du koy dure ci.
Modou du rëcc.
Mais yàlla na jàmm yàgg rek.
Amin.
Wallaay, parce que lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Lii rek moo fi xaj.
Am na solo. Macha Allah. Nee na Modou mooy cible bi. Loolu nag yaakaar naa ne Ama mu ngi nii toog, Boy Niang ngi nii toog. Léegi ci kan laa njëkkee sax?
Non, maa koy dalal.
Ah, wala Ama ko dalal. Voilà, Ama ko dalal.
Maa dalal tey sama waay, sama doomu ndey ji, waaw, maa koy dalal tey, waaw.
Yaa dalal, yaa dalal sa doomu ndey Ama, ñu ngi lay ziar di la balu ak si koor gi.
Waaw, ñooñu dolli ziar bu baax a baax a baax, di kontaan bu wér a wér, wax dëgg yàlla. Tey lii moom lu doon la, xam nga boobu ba léegi yaa ngi gis boo ñaa interview, maa ngi gis interview, te lii yëpp lii amul woon.
Dëgg la.
Xëy na sénégalais yi mun nañ ne lii lañ gënoon bëgg gis, xam nga. Kon dañ si sant yàlla bu baax a baax. Franchement wallahi azim, xam fan yi néew ma fi woon, nekkul la ma ko woo. Dafa nekk loo xam ne moom lu ko war la mu def ko. Man ba mu gisee sax dama tiit, wallahi azim, barke Serigne Touba. Comprendre mu doon loo xam ne lu dëgg la. Kii tey ba muy pare bu waa Balla Gaye, man maa ngi ñooñu pare combat sox, ba ñu jëndee combat sox bi ñoo ànd entraînement, ànd def lépp. Wax dëgg yàlla mu am kàddu yoo xam ni di ma ko dénk tout le temps, ku la bëgg du la ko def, ku bëgg na nekk fay du la ko def bëgg.
Du la ko dénk. Dëgg la.
Man bañ na ko ba laaj ko, du ma ko woote ba dama naan ko ñun yaay suñu kilifa ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla muy man soq ak yooyu. Wax dëgg yàlla xëy na gënoon nañoo xamante woon nañ bu yàgg yàgg yàgg, waaye tey dafa nekk dernier mois yi laa gën a xam kan mooy moom.
Kan mooy Boy Niang?
Comprendre na? Wax dëgg yàlla ñu ànd si combat soq def si lu bëree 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 bëri, dund si lu bëree bëree bëri, wax si lu bëree bëri, jëf si lu bëree bëri. Moo xam ne moom tamit xol kese la, comprendre na? Xam ne nit moo lëndëm, xam na xol kese la. Du ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Xam na mu boole maa nit koo xam ni barke Serigne Touba dafa jël teranga yu bëree bëri bëri def ma no muy noonu, utuma dara.
Ci bésu tey bi.
Non, waxuma la si bisu tay ëpp nu dara loo xam ne maa ngi moom ak yàlla la. Utuma tey, def ma dara tey ama dama bëgg na amal ko lii, ama defal ko lii, defal ko lii. Kon moom bu ma yéene woon du ma ko def, comprendre? Xëy na nag coow lay bëri rek si àdduna, comprendre na? Coow rek mooy bëri, waaye moom xam na, man xam naa, comprendre na? Man tey su ma demoon ba yoruma dara, wallaahi mu azim billahi barke Serigne Saliou, Mun damay dem poñe ji ko, damay tëb kër yëpp dem poñe ji na ko jox ma. Te daf may jox par la force.
Te da lay jox.
Wallaahi asi barke Serigne Touba.
Ndeysaan.
Te tamit xol rek mooy nit. Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko suñu borom defal. Loolu lañ ñaanoon ba ñuy nekk, lépp loolu lañ ñaanoon. Ñuy dem man ak moom ba nii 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 nii. Ba yàlla def ba nii nii, kon dañuy sant yàlla. Ba ñuy dem naan Ama moo war a bëri roi des arènes, Boy Niang moo war a bëri, loolu sax dañuy sant yàlla. Loolu suñu fer dañuy sant yàlla bu baax a yaa ñàkkuñu fayda. Pikine drapeau bu ñu dénk ñoo ngi koy doxal bu baax a baax a baax. Sant yàlla rek, lépp lu ñëw nii rek sant yàlla la. Wax dëgg yàlla.
Parce que tey bu ngeen toog yéen ñaar ay xale woon ngeen di daan bërintu fii ba xëy tey nekk ci les VIP di bëri ak roi des arènes, comme ni nga ko waxee. Kandji wax na ko léegi, nee na seen cible moo doon roi des arènes. Te yéen ñaar ñëpp tey cible bi kenn la, mooy Modou Lo. Loolu bi ci wax ji bëree, kii njëkk a bëre, këru njëkk a bëre, coow li ping pong bi, yow Ama loolu noo ko dundee woon yow?
Waaw, mais lu ma ko dundee mooy tey boo dama doon ñaan yàlla combat bi taxaw moo Boy Niang, Boy Niang daan mulu ma def yaram ne wala caleçon, xam nga daw ba gàlleem wala ma jëli ji drapeau bi indi ko. Kon noonu wallahi azim barke Serigne Saliou Mbacké amul dara loo xam ne dañ ciy perte, ñun duñu ci perte parce que ay frère lañ. Boy Niang bu ma ko naree xañ 100 millions buy dugg si gàlleem du ma ko xañ, yàlla tere loolu dara jaru ko. Àdduna jaru ko, si sa jaru ko, ndam jaru ko, dara jaru ko. Man tamit xam naa ni moom bu 100 000 doon dugg sañu ko xañ, bu si dolliwul 100 millions yi bu doon ñëw dugg sama kër gars yi di ko téye, moom boobu nag mu dolli si beneen 100 millions ne ma ne ko Ama jël. Man loolu xam naa ko, wallahi azim xam naa ko. Du yàgg dara, dañoo am na yoo xam ne man am na mbëru Pikine yoo bëri yoo xam ne defalu ma ko dara, defal naa leen dara. Keroog ba mu demee yor xaalisam wala dara, dafa ñëw gaar fii oto ba mu ñëw dama mbër toog na 5 ans bëri woon mooy loolu, yëkkati poosam. Non, dañuy wax yëkkati poosam dama am gérer comprendre tamit dañuy seede àdduna comprendre mu doon loo xam ne mooy loolu. Tey bu kii woon mooy loolu, damay sant yàlla bu baax a baax. Damay jékki-jékki mbala ko na ko mbër tey mooy loolu, ba avant bi duggee laaj ko, dama ko woo na ko gaañ xaajal gaañ jox ma 50, ma jël 50 laaj ko. Tamit mu doon loo dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Moom sama xarit la, sama mbokk la, sama àndandoo la, sama nawle la. Xam na dañuy bu di jaru ko woon sax ñuy leeral, waaye dafa doon loo xam ne dañ koy leeral pour sénégalais yi xam-xam, pour àdduna xam, pour waa Pikine xam ne tey benn coow du mos a jóge sama diggante kii. Man jomm naa loolu mu jóg sama diggante wax dëgg yàlla rus naa ko.
Jomb nga loolu. Laaj naa Père de Gaulle bi kii bëre ak Balla Gaye ba pare, mu ne ma Ama ak Boy Niang boo xoolee seen carrière, kii day daan kii jox kii, kii daan kii jox kii, kii da maanaam nu ngeen di defante ci adversaire yi quoi.
Non non non, si fa lañ toll. Loolu mënut a ñàkk, loolu par la force la, loolu mënut a ñàkk, fa la toll. Bu demee ba des nag bu doonee benn, wallaahi dañ koy waxtaanee, ku nekk jël ko jël ko dem.
Fi mu ne da ngeen di waxtaani Modou fi mu ne nii.
Waaw, moom la mooy question bi. Day def profil moo loo ma def profil moo loo ñu waxtaanee ko.
Waaye waa Parcelles yéen mbaa Parcelles yi na ah baax na. Man de waa Parcelles laa yërëm, waaye waa Parcelles tam ay jàmbaar, ay xeexkat lañ de. Ñaa ñu ngi lay ndokkale ci koor gi et puis di la ndokkale ci sa combat bi nga jóge, parce que depuis lors yaakaar naa jàkkoor la wuñu te itam am nañ war nañ la féliciter ndax bés bu mag la woon nga ñëw vraiment marqué sa empreinte, wane ci sa bopp, daan koo xam ne yaakaar naa ku ko daan rek mbër waada nga, muy Balla Gaye numéro 2. Félicitations.
Waaw, merci, ñoo ko bokk. Maa ngi sant yàlla bu baax a baax. Et puis di ziar ñëpp ci weeru koor gi, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di kontaan bu baax nag. Xam nga Ama sànq ba muy wax suma yaram dafa daw quoi, xam nga suma waay la, yàlla moo ñu boole.
Ndeysaan.
Dëgg la nag, xam nga àdduna dafa am foo dafa toll, mooy gars yu bëri sax dañu comprendre, mais moom duñ toog semaine te déggante wuñ.
Dëgg la.
Parfois mu envoyé ma vocal, parfois mu envoyé ko, ñu waxtaan, am ay jaar-jaar comme ni mu ko waxee. Yàgg nañu Pikine, xamante woon nañu, mais desoon na. Mais boo xoolee ba soq bëree ba pare, am na yu bari yu dox suñu diggante, ñu fréquenté yu bari, dund lu bari. Moom it mu gën a xam kan mooy Boy Niang, man tamit mu gën a xam kan mooy Ama Baldé. Mu nekk borom xol bu naaj, yéen ñëpp jàmm. Dama koy wax chaque jour muñ nekkee, ma ne ko yàlla bu la fayee sa xol doo jaaxle ci dara. Ma ne ko àdduna nag moo nekkee xale, affaire du xëy xëy sotti. Ñun am na moment yu xawoon difficile ci Boy Niang, surmonté nañ ko. Moom tamit foofu rek lay jaar. Àdduna suñu borom bu la bëggee dëgg, parfois dalay teg ay torof torof. Sant yàlla bu baax a baax, maa ngi koy ñaanal jàmm, lépp lu ma ñaanal rek yàlla na ci jiitu, parce que àdduna ñu ñoo bokk lépp, man ak moom ñoo bokk feebar. Dañoo judd fekk kër gi zéro new fi. Sunu papa yi sonn ci làmb, sunu mag yi sonn ci làmb, bëre ñu damm seen bëñ ci làmb, ñu dóor leen, ñu tepeeku ci làmb, ñu daj ci lu nekk, ñu màgg ci kër gi, gis nu mu fa demee, ñu dem jaayante pour indi ci kër gi. Loolu nit bu la ko bëgg a xañ rek bakkanam mooy dem, parce que yow da ngay jaayante pour sa waa kër. Maa moom ñoo bokk feebar boobu. Moo tax su ma ko yéenewul rek man du ma ko am jàmm, su ma ko yéenewul man du ma ko am. Te suma waay la, suma frère la. Pikine bari na, yaatu na, waaye moom dund nañ te mënuy dund nii bu ñu lim du pare. Man su may lim du jeexal li ñu dund ci jàmm ak salaam rek mu rafet.
Dëgg la.
Moom du ma xool mukk sëgg, man de du ma ko xool mukk sëgg. Su ma gaañ la, gentleman la, borom xol bu rafet la, te loolu rek laa xam ci moom.
Ndeysaan.
Dama ne ci weeru koor du ma ko waxal lu mu amul, Mais borom baax la daal, maa ngi koy ñaanal jàmm. Comme ni ñu koy waxee, man ba ma génnee dama mës a wax ni man ak moom kii day bëre jox sama morom mu bëre, loolu moo fi mës a ne. Te loolu ñu suñu supporter il faut ñu xam ne loolu du deñ. Wala bu deñee mu ñoom dañoo bëgg ñu dem ci ginnaaw ci làmb, te Pikine bëgguñu mu dem ci ginnaaw. Pikine dafa am ay relève yoo xamante ni dañoo ñafe seen laa ba yegg si. Ñooñu il faut ñu ñaanal leen, kii di bëre di jox moroom, kii di bëre, loolu rek moo fi ne. Te loolu dañ ñaan mu deñ, parce que mu deñ mooy ñu dellu ginnaaw, te ñaanuñu yàlla mu dellu ginnaaw. Lépp lu ñu bokk rek damay ñaan yàlla suñu borom may ko ci lu bari, parce que moom borom xol bu rafet la daal, jantal mel na. Lii Pikine moom ma woo, Pikine Dakar, moom it ku baax la. Maa ngi koy nuyu bu baax ak sama yaay Kumba Balde. Waaw, man kër gi sama kër la. Sama papa Bas mi ngi koy wax léegi. Man ak moom ba ñu njëkk a dem Italie fii dañ ñëw ànd ak Pape Thiam. Ma ñëw fi ak sama yaay ak sama papa ak yaayu Ama, ñu toog fi waxtaan ak suñu maam Fallaye, yàlla na ko yàlla xalaa jana. Ñu toog fi waxtaan, mu ne yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay. Waaw, Pape Thiam Fajal mu ne ànd leen ngeen dem ak jàmm ñëw jàmm, ñaanal ñu fii ci kër gi fii. Ñu dem jàmm ñëw jàmm. Ba ñu demee suñu yoon neexoon na, moo xam na loolu. Am nañu xaalis, am nañu ay yére, am na loolu.
Maa ko doon nandal nag, maa doon nandal.
Léegi lu garaaw mooy ba ñu wàccee, ma wax la anecdote. Ba ñu wàccee dañoo am ñaari valise yoo xam ne ku ne ci def seen yére. Léegi mais ku ne xàmmee woo valise, dañu wàcc ku ne jël benn dem, moom mi ngi nii.
Ah.
Parce que suñuy ay yére mi ngi ci woon, jox nañu ay ordinateur, jox ñu lu ne, mi ngi nii seere la. Waaw, loolu lu rafet rek moo ko mën. Te loolu musul deñ. Fu ñu gisante lu ma xam ci moom kaf ree mbalak daraay rek.
Min lay jaawale Balotelli.
Waa gars yi ànd ak moom. Parce que nit mën na toll ay jafe-jafe, gars yi bàyyi mu sedd. Mais dañ ko jàpp, mosoo leen bàyyi. Fu ñu waxee ngeen ne borom ndel bi, loolu mooy àdduna. Nit xoolal mu metti ak mu neex da ngay ànd ak moom. Waaw, yaa ngi yéen nit mu neex ak mu metti da ngay ànd ak moom. Parce que bu mettee da nga war a xaar ba muy neex gaan jox na la ay victoire yu neex nga bëggee. Donc bu mu metti bu ko ba nga bàyyi loxo, àdduna noonu la. Waaw, di leen bëggee bu baax, di kontaan ñëpp. Waaw, di ñuy ñëpp, di ñaan suñu borom fii jàmm yàgg fi, sax fi. Suñu borom roi des arènes bi suñu borom jox ko ko, te mu gën ci moom, mu neex ci moom, mu jël ko ak ma jël ko yëpp, Pikine na ko jël.
Amin amin amin, ñu bokk doo far.
Waaw, mooy loolu. Noonu la demee du jee
Xam lan moo tax ma gën a fonk, lan moo tax ma boo gee ma ne lan moo tax ma gën ko fonk. Dañoo toog benn bi, dañoo toog mu woo ma téléphone, moom moo ma woo téléphone dama ama ñu ànd bañ a entraînement, suñu pertement la. Wax dëgg yàlla moom moo jëg tey téléphone woo ma ne ma ama ñun dañoo war a ànd entraînement, mooy sa ndam mooy suma ndam, boo ko deful du sa ndam, boo ko defee sa ndam la.
Moo la woo wax la loolu.
Wax dëgg yàlla xoolal yeewu 6 heures du matin, man kenn dàquma yeewu fajar, kenn dàquma ko xam na, waaye moom bu téléphone saa bu ma kii moom mooy woo téléphone soññu ma yu bëree bëri. Damay dem ba xam ne wóor na yàlla entraînement, damay dem ba xam ne kii xam ne daf dangay gis parce que man nig rek laa xam, wallaahi nig rek laa xam, nig rek laa xam, mun naa nekk di telli telli dina naan am bi nig rek laa xam,
Am na yéene daal.
instant bi may pare Balla Gaye moom dafa tombeek
wóor na yàlla.
Waaw.
balaa maag Balla di taxaw carrément sax, Balla ba muy bëree Gris moom dafa tombeek moom mi ngi bëree Modou, maanaam combat bi taxawoon na.
Boobu waaw, boobu jàpp.
Merci. Léegi nag ñu nekk ci préparation, mooy ba combat sook bi jeexee rek ma woo ko, ma ne ko booy, mu ne ma ne ko am na loo xam ne yéen a koy sàgganee, yaa ak sook yow ak ñeneen ak ñeneen, suñu grand ama seen ñëpp, mooy bu ñu àndu entraîné perte la.
Jeexee na dong.
Ma ne ko wala bu demee ba kii nañ bëre suñu biir, bu fekkee mënuñu bëre nañ entraîné.
Waaw waaw.
Loolu laa ko wax, ma ne ko dañu war a entraîné, la moo tax duñu entraîné, lu ñuy dawante, dañu war a entraîné, loolu dara.
Waaw wallaay.
Moo tax mu xam loolu, na ma fii jox ma heure ñu dem, may bi benn groupe def ci dugal ko ci mook sook fajar man leen jóg leen ñu jóg ñu ànd dem liggéey mu neex, xam nga ñu commencé ko tamit mu neex, ku ne gis sa bopp, te loolu mooy njariñ.
Waaw. Nga yeele.
Moo amul sparring partenaire bu ma raw ci làmb, man tamit amul sparring partenaire bu ko raw. War nañ mën a doolante lu bari, war nañ mën a contact bëggante, ku ne dolli sa morom, loolu wàññiwul dara de.
Dëgg la waaw.
Bëre wuñu wala ñu tourné lépp ñu bëre rek, loolu moo fi am.
Waaw, bu ngeen mënta contact.
Waaw loolu waaw.
Waaw, mais comme loolu amul nag, dañoo war a bokk ndey bokk baay te muy dëgg.
Loolu la ma wax ne ma loolu la ma wax ne ma war a ñu tourné bëre, ma ne ko danay dóore suñ naree bëre bàyyi rek bàyyi ma ñëw.
Loolu laa ko wax. Waaw. Léegi xam nga ñu rafetlu ko bu baax nag, ah waxtaan bi yàgg na waaye waxtaanu jàmm rek la. Kontaan nañ bu baax a baax. Ñu ngi naan ci weeru koor gi lépp luy yiw ak ko ñu bokk ko, man moom ak mbëru Pikine yëpp, parce que ñu ñëpp ñoo bokk Pikine. Suñu borom xam nga yéen ñi àndal tamit ngeen am compréhension, ñu ñëpp lañ. Gide maara xam bu
Échauffement.
Mais damay yooru de, Gris day dóor, bàyyi ma yooru rek.
paree ñu dem ci Modou, suñu borom defal ko ndam.
Léegi su paree ci waaw.
Waaw, suñu paree tamit yàlla may ko ndam ci Modou. Maa ngi koy ñaan.
Mais Modou da ngeen ko bëgg a wante Boy Niang.
Non, Modou déggoo li ma la Modou comme li Ama wax léegi, dañoo ñafe ba yegg si pour bëre ak moom.
Waaw.
Mais bu fekkoon dañuy yaafus gaan, duñ bëreeg moom Modou gaan, ñoom Balla dañ ñafe gaan. Ba ñuy bëre mbabat fii yàggul gaan, 2009 2010 baay. Dañ ñafe baay ba yegg si gaan ba mën a bëre gaay. Donc loolu ñoo ko ñafe suñu bopp bilaahi, te loolu dañuy ñaan mu yokku.
Dafa sonal sax waa Pikine.
Bu bëreeg Modou.
Moom kan?
Moom Modou Lo.
Dafa sonal waa Pikine.
Waaw.
Fi la jëlee roi des
Waaw, fii la Yàlla nag def, Yàlla def nag ñu gën a pànk Pikine, ñaar ñu gën a pànk Pikine la daje. Ñu gën a
Waaw, ku ñu doon àllu yat bi moom dafa leer, ku ñu doon àllu yat bi.
Mais yow keroog bi nga jàkkaarloog moom nee na la doyal guma de.
Non, mooy loolu, day doyal Day doyal, xam nga moom booy daw.
Na la de. Waaw.
Li ñuy wax booy daw ba roppalaan naaw la xam ba tim la.
Tiim la, waaw.
Waaw, xam nga mooy loolu. Keneen ki karkar loolu la nii doo jàll bàyyi. Du jàll. Waaye kontaan ci yow gars, bëgg nañ baax. Ñu ngi nuyu ñëpp gars bu jee jee.
Ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman, ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.